Mbaye Diéné laa tudd, nekk professeur université Cheikh Anta Diop de Dakar, nekk tamit chercheur ci benn centre de recherche bu tudd Consortium pour la recherche économique et sociale.
Est-ce que mën nga ñëw ci solo su ndaje mi ngeen amal tey jii nii? Lan moo waral ngeen amal ko ak lan ngeen siy mbëbët?
Waaw, li war ñu amal ko, dañoo gis ne chômage bi dafa bëri lool ci ndaw ñi. Donc état bi ak partenaire am ñu ngi def ay effort en tout cas pour vraiment réduire chômage bi, wàññi taxawaalu bi am ci xale yi. Léegi nag ñun dañoo ñëw indi suñu pierre, dañuy wax suñu pierre ci kër gi ñuy tabax. Waaw, dañoo ñëw indi suñu pierre ci kër gi ñuy tabax ngir jàppale xale yi ngir ñu mën a am liggéey, ngir won leen yan yoon lañ mën a jaar pour am liggéey. Waaye li ñu xam nekk mooy xale yi bu ñoo liggéey pour ñoom, tant que dégluwuloo leen, tant que xamuloo ñoom lan lañ bëgg, boo ko deful rek amaana di nga juum. Moo tax ñu ne nañu dajaleen ndaw ñi, waxtaan ak ñoom, gis seen mébét, gis seen bëgg-bëgg, ngir ñu mën jàppale leen ngir ñu mën a am liggéey, am xëy daal. Léegi particularité nag suñu ndaje bi, li ko waral surtout, c'est que dañoo boole ci ndaw ji ñuy gis, dañ cee boole ndaw ñi nga xam ne dañoo wàññeeku, seen yaram dafa wàññeeku, ndaw ñi nga xam ne Yàlla da leen a nattu ba mënuñoo gis, maanaam les personnes à mobilité réduite. Ñooñu leen gën a viser, ñu lañ gën a ciblé ngir tam ñu bañ leen a marginaliser, ñu déglu leen, xam ñoom aussi lan mooy seeni souci, lan mooy seeni mébét. Voilà, loolu daal moo tax, loolu mooy particularité en tout cas suñu ndaje bi.
Lan moo waral loolu? Ngeen gis nañ fi ñi nga xam dañoo am laago bëri nañ fi. Lan moo waral ngeen gën leen boole ci ndaje mi?
Voilà, exactement. Li ko waral justement mooy dañu leen a dégluwul. Cër bi ñu leen waroon jox, joxuñ leen ko. Ñu ngi def effort nag, duñ ne joxuñ leen ko sax, waaye dafa matagul daal. Donc il faut ñu yokk effort yi ngir jox leen seen gëdd, déglu leen, xam lan mooy seen mëbët, lan lañ bëgg, lan lañ yaakaar, naka lañ leen ci mën a dimbalee aussi. Loolu daal waaw.
Gis nañ ay ndaw état bi teew nañ fi. Lan ngeen di xaar nguur gi jàppale leen si wala lëkkaloo bu am seen diggante nguur gi?
Waaw, parce que suñu rencontre bi dañoo boole nañ ci ay ndaw état bi ñoo xam ne aussi ñu ngi ci université bi di gëstu, boole nañ ci ay ONG, boole nañ ci ay organisation internationale aussi. Li ñu bëgg mooy dajale ñëpp ñëpp ñi nga xam ne am nañ rôle bu ñu mën a jouer pour ndaw ñi. Léegi nag après li ñu def mooy résultat yi ñu am ñu jottali ko nguur gi pour wax ko ne xale yi lii lañ bëgg, ñiy wàññeeku aussi, ñi seen yaram wàññeeku lii lañ bëgg, te boo leen ci jàppalee amaana yow li nga bëgg ci ñoom di nga ko am. Maanaam li nga bëgg ci ñoom mooy ñu am xëy.
Te jàpp ngeen ni daal bu ndaje mi jeexee li ngeen si séntu di ngeen ko ci am?
Waaw, incha Allah, bëgg yàgg jàpp nañ loolu. D'autant que lii première étape rek la. Dañu yëgale ne programme bi mi ngi door a tàmbali. Léegi li ci des nag mooy dem dugg ci biir ndaw ñi, dugg ci biir kër yi, jël information yi ñu soxla yëpp, dajale ko. Ñu ko jàngatee ba pare nag, liñ ci génnee loolu la ñu jox état bi, loolu la ñu jox nguur gi.
Dina baax itam ñu fàttali ni ñu ngi Dakar tey. Sénégal yaatu na, jafe-jafe yi bëri na. Est-ce que mën nañ xaar tey ngeen tasaare seen i bànqaas fépp ci Sénégal?
Waaw, très bonne question. Incha Allah loolu lañ bëgg nag, parce que Dakar la ñu defee lancement bi, mais bis bu ñu def enquête yi, région yëpp yëpp ci Sénégal la ñu dem. Dinañu ne ay ndaw ñu dem wër région yëpp, wut ci ay information, def ay enquête, dajale toutes les informations. Ñun am nañu ay méthodologie yoo xam ne dinañ permettre ñu segg information utile yi nga xam ne buñ ko joxee jébalee ñiy décider, dinañ am, en tout cas dinañ jël ay décisions yu leer yoo xam ne ci ay faits, ay données lañ koy posé. Peut-être information bi mën jokko tamit mooy dafa am benn initiative bu bees bu ñu bëgg dugal ci projet bi, maanaam lu ñuy wax Utafiti Sera, maanaam kër boo xam ne nit ñi dañ ci dajaloo, plateforme virtuelle la, mais nit ñi dañ ci dajaloo di joxe seen xalaat, di wax ne lii mooy solution, lii la yaakaar ne moom la solution, et cetera. Bu ñu ko dajalee, liñ ci mën a segg daal dinañ ko jox état bi, dinañ ko jébal état bi, incha Allah.